Xam nga lu ma jublu ci aaya bi? Xam lu ma ci jublu sëy? Ki Yàlla yónni woon ci ñun dafa ne Yàllaa ma yónni, roy leen ci man. 1883 la ko waxoon. Woote bi am na 137 at ak 7. Ñu ngi dugg 8. Mbokk yi tëdd yi, woote baa ngi yokku rek di rafet rek. Léegi nag may wax ak sunu waa réew, sunu waa réew, waa Sénégal, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi wër Limaamu te xamuñu fa mu ne. Mais ñun ñi nga xam ne xam nañ ni Limaamoo ngi Sénégal, yéen ñooñu laay wax, ndax Alquran nee na dama yónni yenente yi ngir ñuy waare di xuppee. Lu tax Yàlla nga def loolu? Mu ne damay bañ nit ñi am lay ëllëg bu yowmal xiyaamee ñu ne Yàlla, ñun gisuñu woon sa ndaw. Léegi nag ma laaj Sénégal, lan mooy seen lay ëllëg, ñoom ñi nga xamante ni Limaamu foofu la feeñ, Yàlla mu yónni, feeñal ay mojisaatam, ñu ràññee ak njubam te gëmuñu ko? Mani ñii, lan moo war a doon seen lay? Te nag am na wax yoo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. Jamono boo waxee waa Laayeen, dañuy wax nu mu tuddati, borom ajibo. Doo ko dégg? Bu ñu ne laa ñu ni borom ajibo, kon xam ne ni bàyyi laay woote ajibo. Ñaareel bi, léeg-léeg bu ñu waxee ne borom ajibo bari ne ah mooy ki randal géej. Gis nga, kon moo gisaat ñëw na. Du loolu leer na Seydi. Ñetteel bi nag, foo mën a waxee ak ñoom ne ñu baax lañu lañ lay wax ak ñoo baax. Waa léegi lan mooy problème bi? Lan mooy problème? Kon lan mooy layu Sénégal ëllëg ci kanamu Yàlla? Waaye dama ne njool ma feeñ na Soodaan, Abdu wër na Soodaan, lay wa jeex na Soodaan, moom
ma doy Limaamu.
Seydi, déggoo ma?